Waxoon naa leen fi ne bu fi kenn naan, bu fi kenn dorog, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn sabar, bu fi kenn fecc, bu fi kenn kar. Ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, teel si naa di leen ko waxati. Léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci sunu warugar. Li fi borom di bañ feeg muy noyyi dañ ko koy bañ le, li mu fi bëgg feeg muy noyyi dana ko koy bëggalee. Képp koo xam nag ne yii ma la wax muy xeeti mooy Yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati, booy wonaadi seenu fa saasa la ñuy defante yow, teg nañu ci sunu bakkan. Képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du loon moom baati moom saayir lay doon, def fa saasa la la tàndar may jàpp ci ne la wóor ne ci kaso ba nga jëm. Lëfa ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la, loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere, tere inu teraanga laa ko tere, tere inu sutura laa leen ko tere. Ku loolu soxalut nag ma nga ne danga ko fi def, ku mu doon nag ci àddina ay tes boye ba muy tey, bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey du jokk. Loolu rek laa leen bëgg a xamal. Képp koo xam ne kii nag ne jot li jii ma la koy jot ni jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag, ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi, wattoo ma fi bàyyi ak yéwénal bàyyi ma damay waxal ko.